Yow moom amu leen gàmm. Tribune yéene kaay waa Guédé village. Mouhamadou Mané mii président bu mouvement Les Républicains nee na nag wax fa dëgg lii ñuy seen nii muy raam nii di dem wutali si suñu toolu pétrole yii. Scandale lay xeeñ de. Scandale lay xeeñ de. Mouhamed, lu tax nga wax loolu? Mu ne waa léegi ana koppar bi? Cin fëqul bënnul. Teeni pétrole yaa ngi bal ba léegi. Gaa ñaa ngi root. Ñii di ronjoro ñu dem, ñii di ronjoro ñu dikk. Te waxoon nañ ni pétrole bi daanaka jeex na. Ñoom bi ñu toogee si le premier baril bi daal di génn. Ba léegi pétrole bi gaa ñaa ngi tànk di yóbbu. Waa léegi ana xaalis bi? Mouhamed nee na xaalisu pétrole bi anamu? Pour l'année 2024, la part de production en numéraire revenant de l'État dans le projet Sangomar, il n'a été retracé dans aucune déclaration, n'apparaît ni dans les formulaires de Petrosen, les formulaires de Woodside, les rapports d'exécution budgétaire T3, T4 2024, les déclarations de la DGCPT. Waa léegi kon ana xaalis bi? Lii yëpp bu fekkee jaaru fa, traçabilité amul, ana xaalis bi? Du samay kàddu, Mouhamed mooy wax. Nee na ana xaalis bi? Parce que nag mën ñu nekk ci réew moo xam ne pétrole baa ngi ball, gaz baa ngi génn. Boo demee Sabodala gee wala Kédougou, or baa ñu ngi koy tànk. Waa léegi Sénégal lu tax mu fës génnee rek bëgg nekk rek day torox rek di leb di leb rek? Lu waral loolu? Mouhamed nee na lii laay laaj. Nee na pourtant, dit-il, les REP du deuxième trimestre 2025 indiquent que l'État a reçu 35,4 milliards pour les 6 premiers mois de 2025. Mouhamed nag yaayee laaj ana xaalis bi, yaayee laaj ana xaalis bi.
Au moment où ay plan de redressement di ay plus 1 % xaw ma lan.
Ba pare ñuy leb rek. Réew moo xam ne sa pétrole la ngi nii, yow nag moo dara. Sénégal mooy ku mooy nit koo xam ne nii daanaka bu doon góor saa sumaan la.
Bor bi dafa waroon commencé wàññeeku.
Ku ko gis sopp ko.
Bor bi Dafa waroon commencé wàññeeku.
Ku ko gis bëgg ko. Waaye ku mu jib mu daw.
Waaw, dafa waroon commencé wàññeeku. Ba egg Ba egg 60 % 2029.
Dafa war a chuter.
Loolu mooy doon projection yi balaa ñuy falu ñoom.
Tribune yéene kaay ne su ma paree ci laajum ana koppar bi, lii nga xam ne mooy érection bu siège bi nga xam ne mooy bu pré coalition Diomaye sorianto wulax bu Pastef. Diomaye pose un acte fort de rupture avec Sonko. Ne lii dafay firnde na wax fa dëgg neex Yàlla Diomaye nag taxawaay jàkkaarloo face to face in front of defante la woote. Mi ngi nii Diomaye fu mu nekk rupture dëgg la taxawee, mayetul dara. Waa ñoom seen kii bi la coalition acte loola pacte. En tout cas waa Pastef apte. Nee na un autre désaveu de Sonko qui mise sur la coalition APTE. L'érection de ce siège est un pas de géant de Diomaye contre le diktat de Pastef. Te ñoom benn photo bi rek la ñu gis. Wallaay bu photo bi génnee bi nga xam ne Diomaye mooy taxaw fépp, xam nga moom carte d'identité bi rek moo génn, waaye bu ensemble bi génnee xanaa dañuy xatraayu, parce que xam naa ne des na beneen photo. Anam xam naa ne beneen photo bu génnee.
Beneen façade bi.
Waaw, fu mu nekk bu carte d'identité bi rek moo génn.
Boobu moom photo Diomaye.
Parce que fii ma gis nii xam naa photo xaj na fi. Fu gudd fii Diomaye mu taxaw lañ fiy def. Loolu moom defante bi dana tar. Tribune yéene kaay Daal di dikk ci Cheikh Tidiane Cissé, sunu dëkkandoo bi.
photo bu baax rek.
Ah, ki waroon naa ko xam nag, opérateur économique, candidat à la mairie de Dagana.
Te gars yi neen demande sociale.
Gars yi ñi nee nañu Omar Sarr wax fa dëgg neex Yàlla jokkoo njal.
Mën ngaa dem.
La nga war a def def nga ko.
Chips.
Loo deful woon 50 ans doo ko defati.
Italie.
Ah, jot na nag ñu def ko ni Aziz Samb jox ko la.
Waaw, mais moom liggéey Waaw, liggéeyul Dagana.
Crack. Tampico.
Waaw.
Abat.
T-shirt bi taale.
Te teranga.
Waaw, te teranga.
Te machallah. Tàccu leen ko. Demal ko kii bi dëggaay xale yi ñëw
Teg na musique.
Musique pour Cheikh Tidiane Cissé bi ak ñeneen ñi ñu ndaw ñi. Waaw, yow moom. Te teranga. Kan mooy suñu sponsor?
Yaas.
Yaas ak kan?
Ak kanati. Expresso.
Waaja moom kay dinañ ko joxe la muy naan mën a reposer.
Bio Kenya. Aja tribune ba musique. Cheikh Tidiane Cissé samp na ndëndëm ca Dagana.
Omar, dañuy foo rek de.
Nee na maire laa bëgg doon, te wax fa dëgg neex Yàlla maire na la jariñ nag. Te xam naa ne moom jariñ na waa maire, mi ngi nii jariñ na waa Dagana. Élection locale 2027 et maintenant dini donc demande insistante des populations. Cheikh Tidiane Cissé samp na. Parti républicain populaire pour avoir critiqué la gestion du régime au Déthié. Kenn du ma yàqal sama nguur.
Waa ji lu mu wax?
Kenn du ma
Kenn du ko yàqal nguuram.
Lu ma bañ jàpp ko.
Mais waa Dëgg képp la wax.
Dama xam la mu wax.
Xanaa dafa ne vision Ousmane Sonko ak Diomaye jàmm gën la.
Loolu la.
Dama gis Déthié Fall ne vision.
Waaye nag parti nag dafa am discipline nag. Ibrahima, sama doom bàyyi nga. Boo nekkee ci parti.
Waaw.
Parti dafa am discipline. Laata ngay wax sa rajo, waxal ci kër gi ba pare.
Déthié Fall ni mu demee woon moom.
Buñ la faaloon nga doon wax ci
Fa laa doon jëm.
Waaye Déthié Fall daa Idrissa Seck moom nu mu demee.
Waaye nag parti dafa am discipline nag.
Non, Déthié Fall la.
Bii moom nag moom 80 180 degré li ma lay contre yëpp te contre ma la.
Lii Abdou Aziz Sow di wax, waxtaan na neex kër.
Na neex borom Abdou Aziz waa julli ba waa ñu dugg rek ci biir mu ne mu lem jëm waxtaan na neex borom kër.
Abdou Aziz Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan, un grand journaliste.
Pour avoir critiqué la gestion du régime, Déthié lii moo ko metti, mu dàq secrétaire général bi Ibrahima Ndiaye. Dàq na ko de.
Da lay wan nature suñu politiciens yi.
Dëgg neex Yàlla, démocratie nag.
Yow yaa ngi àndoon ak ay nit, bàyyi leen, dem far dem ànd ak ñeneen. Ne ba pare bañ nit ñi wax seen position, waaw.
Bañ a wax. Waaw, te Déthié ñoo ngi fàttaliku point de presse ba mu defoon ndax waaye nay semm sa kàddu.
Waaw.
Le lendemain mu def naan Yàlla baax na, dafa sonn nag ci combat bi.
Yow Mame Mbaye, dafa am lu may rectifier.
Moo di?
Kii sama rakk ju baax la, photo bi ñu def nii, Ibrahima Ndiaye, kii mooy DG Sen'Ter.
Du kii.
Du moom photo am. Kii Kii ñoo bokkoon lycée, wuy ma, ñoom ñooy suñu tofo lycée Alboury Ndiaye Linguère.
Kii du photo. Ah, kon tribune dafa jum ci photo.
Macha Allah, mu nekkoon gone gu nangu jàng.
Mooy Ibrahima Ndiaye.
Waaw, sama rakk la.
Très bien, kon nag jëli leen beneen photo Ibrahima bi ngeen teg ko fi.
Dañ ko dañoo juum.
Dañoo jum ci photo bi.
Macha Allah, un brillant élève en mathématiques.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Nay leen réclame des explications ministère Mabouba Diagne. Mabouba Diagne, campagne jëndum gerte bi nee nañ catastrophique la def. Mabouba nag waxal. Boo waxee war ngaa wax, boo waxul war ngaa wax. Jaaykatu gerte yi sonn nañu, lott nañu, gisuñu koppar. Ay bon moom wax fa dëgg jox la ko rek ay këyiti kese taxu leen fee toog. Ñu ngi nii, lii la ñuy dund. CUSEMS se mobilise face au non-respect des accords de 2022. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Enquête yéenekaay, en vérité dette publique à peu près les mises en garde de docteur Madana Kane. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan, moom mu ngay dànqaafu nguur gi, moom Madana Kane. Mi ngi nii Walf Quotidien, ñu ngi ko doon waxtaanee sànq, position ambiguë des ministres, DG et PCA dans la dualité Sonko Diomaye. Nee nañu fu mu nekk nii muy DG di PCA, ku si nekk nag yaa ngi jàpp sa ñàmbur maanu mel ni ku xamul lu ñaar ñii di dund. Ñi nga xam ne ñoo fi gënoon a bëri wax, DG yi nga xam ne 1 2 3 ñu posté, kenn déggatu leen. Ñi doon layam layam yi, ñoom ñëpp kenn déggatu leen. Waaye nag wax fa dëgg, bu fekkee da nga def prêt bancaire, commencé tabax ay kër, wala nga am dossier, parce que nee nañ am na fi ay DG yoo xam ne ñu ngi tabax këru 100 millions. Kooku boo ko laajee fu koppar bi jógee, te dossier yooyu yëpp bu tegloowee, wallaay bu tànn jotee di nga xam ne yuuxu dana jib fi ñu ko yaa xaw doon wala.
Taali.
Mi ngi ni DG yi, PCA yi, kenn nangu te yëy yàbbi ci coow li. Xanaa Khadija Mahécor daal moo ne it's time to make choice. It's high time. Xëy na nag moom am na ci droit, parce que moom teguñu ko fenn de, moom Khadija Mahécor moom mairie ba la rek.
Non, elle est PCA de l'ADM.
Jot na nekk PCA.
Mooy PCA.
Ah, moom am na fit nag, tànn na nag.
Ah, Mais Khadija de bokkut ci ñoo xam ne buñ leen dàqee dañuy dem toogi seen kër yi.
ñi si des def leen ni moom. Waaw, bu ko neexee dagg ticket dem.
day Xëy day li non seulement mën na dem Canada.
Bu ko neexee.
Bu ko neexee day xëy day liggéey.
Waa ñi Waaye ñi nga xam ne salaire u 200 000 la ñu amoon, nga jékki-jékki ñu yéegal la 2 millions, 3 millions privilège.
Khadija cadre la de. Ba 5 millions 6.
Waaye yow di nga ko fi bàyyi naan maa ngi topp ji ndax lan sama boppam la gënal du bañ naa la, du ñu mas a wax. Doo leen mas a wax. Waa laayam laayam jeex, ñi fi nekk PCA DG du ñu wax de. L'informé, El Malick Ndiaye prêche l'unité des patriotes. Sama mbokkum Ndiayeen bi nee naa ko yow tànnal rek. El Malick Ndiaye nekk na fi diggante bi imam, nee na leen lu dul jàmm-jàmm ko gën. Nous devons rester concentrés sur l'essentiel. Nañu xoolaat bu baax suñuy kàddu, nañu ko ordre, xam na ñuy waxee, discipliné ci suñuy communication. El Malick Ndiaye nag fu mu nekk ni mu ngi xutba, mi ngi xutba ñi nga xam ne ñooy patriotes yi. Nee na nekkatuñu opposition de, fu mu nekk nag ñoo yor cëggali guy gi, te borom caq du xeexaax borom baatu neen. Ma nekk tànnal rek lu mu ci ma ax loo manti wax, tànnal rek yow waxal foo féete. Point actu, deux ex-réewmistes au pouvoir, Abdourahmane passe à l'offensive, Déthié Fall sort le coup de balai. Parti Awalé fu mu nekk 1000 jàmbaar la woote ca commune ba. Ñëpp jàppale ñi nga xam ne mooy coalition.
Moom bëggul dara sedd moom.
Moom Awalé fu mu nekk nee na gaa ñi aw leen ca coalition Diomaye président. Waa Awalé fu mu nekk ñoo ngi def liggéey bu am jam, lépp ngir samp rek. Jamono la joojee Déthié mi ngi yor bale ba di bale.
Abdourahmane, Diomaye lay liggéey wala boppam?
Ah mais dara, mi ngi ci coalition Diomaye président.
Diomaye na def ndànk mu jaar ak moom fi mu jaar ak Idrissa Seck de.
Ah déet, bi Idrissa bañ moom, bi Idrissa toogee moom dafa bañ.
Ma ne Na def attention daal.
nekk du jaay ngorom na leer. Moo ko taxoon a démissionné moom poste SONES, dafa démissionné woon, yéen a ngi fàttale.
Dama rek baax na.
Dafa démissionné woon.
Parce que kenn du ko yóbbaale. Tëngéej la dëkk, ñun waa Tëngéej ñun dañu am ngor.
Ayca, bisimilah.
Nay leer, dama ne Abdourahmane fii yow sama mbokk, boo fi defee loo fi warul def na mën naa njëkk taxaw fii ne la comme sama mbokkum Tëngéej nga nag. Ibrahima mii moom wax fa dëgg bala nañu ko. El Malick Ndiaye théorise la nouvelle étape du projet PASTEF. Fu mu nekk ni noonu la taxawee. Doumbouya moom voté na te def benn déclaration. Doumbouya ak vert yi te yàlla présidentielle ca Guinée.
La ko neexee am Guinée moom.
Ah, moom moo ma jaaxal, moom ay vert la voté sax.
Am moom lu ko neex la fay def de, dëgg yàlla.
Ay vert la voté.
Dégg naa campagne sax defu ko, daa tegale ay tànkam di xaar.
Les Échos, révélation inédite sur la Bible, yéenekaay bi dikk na ci. Hold up manqué les lions, yéenekaay bi dikk na ci sunu lanti gi.
Président buy woote
Sud Quotidien, campagne de commercialisation arachidière, forte contestation des paysannes, mi ngi nii, une filière en péril, production asphyxiée, marché bloqué, état interpellé. Jafe-jafe yii la nag baykat yi di dund ci wàllum gerte gi. Unité de Pastef, El Malick Ndiaye def na fi xutbam, xutba na gaa ñi, nee na leen nag nañu soobu ci liggéey bi. Assainissement hydraulique, un ambitieux projet pour Touba, l'évidence yéene kaay foofu la génne. Lii moom provocation à un crime ou un délit, apologie d'un crime ou un délit. Boy Grand Dakar jëli nañ ko ca këram. Ndax nag kàddu ya mu yëkkati woon ah.
8 heures jot na.
Ah, kon jot na.
Waaw.
Waaw, daanaka jël naa yëpp nag de wax fa dëgg. Le Quotidien, CAN des Lions mi ngi nii, yéen kaay bi dikk na ci ajaratu xaar mbay ma jaaga ci li nga xam ne moom mooy coow li ak génn ak àddunam. Vox Populi, des lions amorphes, j'ai écrit pour que demain personne ne puisse falsifier. Yéen kaay baa nga kon jeex na. Aca mu ngoog, kon nag ñu dem ci.
Aywa. Ci li gën a fës.
Li gën a fës. Li ci gën a fës moo di CUSEMS ñu ngay.